Même ça, pour man, le fait que tey yooyu yëpp jot a xew, c'est bien beau, mais comme rétabliraat nañ li nga xam ne moom mooy règlement intérieur bi, waroon nañu mën a dem ci DPG bi quand même.
Waaw, DPG bi, xam nga, nañu ci xam lan la ci constitution bi wax. En tout cas tënk ko, comme tënk ko nag mooy ñëw gi. Gis naa sax Thierno Alassane Sall di wax naan dafa maanaam jàpp ne Sonko daa violé loi. Fan la violé loi? Nañu wax dëgg te Yàlla tax.
Kan?
Bu ñu noonoo, waaw, bu ñu noonoo ak affaire bañ topp yow, parce que loolu moo leen di induire en erreur. Dafa mel ni dañu inde waa ji ba xel mu ñu xalaate sax pour seetlu li ñuy wax daf leen kii. Bu la neexee nga ne respecté wul ensemble, lu la neex tuddee ko, mais yegg ci arrivé jusqu'à ne pour lan respecté wul constitution wala day violé ko, loolu du dëgg, parce que tooñul constitution bi. Même boo nee ma tamit constitution bi dafa wax ne da koy def daar daar, parce que noonu lañ ko mën a déggee. Kon ki toog 6 weer ak ki toog 3 weer ak ki toog 2 weer, kon ñoo yam. Kon foofu soit boo jëlee xasee nekk premier ministre rek, suba gi da ngaa war a dem def déclaration politique générale. Bu doon loolu kon kenn respecté wu.
Mais xam nga ça, da ngeen woote rupture.
Waaw.
Tey ci biir rupture boobu gis nañu li lu ci bëri, peut-être nit ñi ñu ngi leen ciy xaar. Xëy na peut-être am na taxawaay wala doxalin boo leen di doxal, nit ñi dañuy jàpp ni peut-être li fi nekkoon moom moo fi nekkaat ba tey.
Waaw, li fi nekkoon mooy def ko avant 3 mois. Yow kay boo defeewul noonu, kon kay yow li fi nekkoon defoo li fi nekkoon. C'est que dañoo war a xam est-ce que toll na ni, est-ce que urgence yi laaj na ko wala déet. Urgence moom laaj na DOP, mais est-ce que urgence laaj na DPG? Da ngay waaj ba def ko.
Parce que xam nga DPG bi aussi moom mooy permettre tey Sénégalais xam gouvernement bi fan la jëm.
Non, non.
Parce que bi vous avez abordé des questions tellement intéressantes que comme quoi que Sénégal bëgg nañ peut-être durant les 5 ans ñu gouverner ko nii. Wàllum souveraineté alimentaire, budgétaire, économique. Donc yooyu yëpp nit ñi ñu ngi leen ciy xaar. Te tey xam nga ni réew mi, quoi qu'on puisse dire, urgence yi dafa bari.
Wolof neewul maanaam nit ku du na mu waxe na mu defe la. Ñun liñ leen gaaral ci élection ne leen fii la ñuy jëm. Sànq rek live bi doon am primature rek. Déjà waa wane na ñun fi ñu jëm. Xaw ma ko xamul ñun fi ñu jëm, mais askan wi ñu wax fi ñu jëm ak fi ñu leen bëgg a yóbbu. Xam nañ fi ñu leen bëgg a yóbbu. Xam nañ liñ fi daan fekk, te liñ fi daan fekk mooy def DPG ba pare taxaw def sa conférence, boo paree def leneen lu wuuteeg loolu. Gars yi dañuy constater rek, bañ ma koo wax wala yéex ma koo wax ba pare nekk ci daf maa gënal. Te taxawaay bi ñu am tey bi premier ministre am en tant que chef du gouvernement, xam nañ ne ci la nekk, rawatina taxawaayam bi nga xam ne moom la kilifaam yor, président Bassirou Diomaye Diakhar. Voilà, mi ngi gouverner, maanaam mi ngi présider, premier ministre di gouverner.
Mais Pape Djibril Fall yëkkati démb.
Waaw.
Président amul droit doxalee ni mu doxalee par rapport ak ci dissolution bi ñu jëm.
Droit la wax. Xam nga droit mooy li nga warut a def, am loo xam ne sañoo koo def, mënoon na koo bañ a def nag. Maanaam xam nga bu ñu waxee droit rek, comme mi ngi mel ni nga ne farata. Soo ko deful am bàkkaar, da nga ko war a def par force. Léegi nag fan la président jalgatee droit? Foofu nga ko waroon a laaj, fan la jalgatee loi ci mbir mi? Président boo xam ne bind nga wax ne damaa bëgg a tas nangam ak nangam parce que lii laa campagne woon, dafay yokk budget bi. Nga dem yóbbu ko wax ko président Assemblée nationale, ñu daal di taxaw. Bi ngeen ko bëggut a def, est-ce que fekk nañ leen fa dugal fa ay gendarme ne leen génn leen parce que li président bëgg defu leen ko? Non, non. Fan la fa nit jalgatee droit? Parce que baat yi ñuy wax dafa am, baat yi dafa am lu muy tekki quoi. Yooyu nag yàkkamtee tontu wala mere nit dana tax nga dugg ci erreur yooyu. Mais wax dëgg Yàlla loolu daf koy xeeblu rek, day wax ne soit dafay day wane ak coxor ci moom wala mu ñàkk maîtriser li muy wax.
D'accord. Alors sànq am na foo dugg muy tout à l'heure sortie bi premier ministre def ci prise de contact bi mu doon amal ak personnel bi. Am na ci sax kàddu yu mu yëkkati que ni jël na engagement wu yaxanal ñoŋal li nga xamante ne moom mooy condition yi personnel bi nekkee, muy engagement boo xam ne moom moo ko jël personnellement par rapport ak ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey foofu ci.
Bien sûr, bépp chef d'entreprise da nga am pour sa kër ñoŋ, sa kër ña fay nekkee wér njëkk, wér gi yaram, sa ñooñu tamit sawar. Li ñuy wax pragmatisme, ba pare bëgg liggéey bi. Loolu nag conditions yi tax loolu am yëpp da nga ci war a nekk. Wax na ko ba wax salle de sport. Wax na ko ba wax foo xam ne fa la ñuy xoole wér-gu-yaramu nit ki. Même jigéen ñi nga xam ne tey ñun ñëpp dañuy was suuraale ne jigéen day tollu diggante, day mucc, bu muccee doomam wocc ko ci crèche boo xam ne daanaka moo fi muy liggéeyee def na ay kilomètres.
Bu fekkee ne am na crèche boo xam ne mi ngi ci biir entreprise bi, moo gën ci moom. Beneen bi mooy bu fekkee ne salle de sport ma nga fa. Xam nga tey privé yi foo dem, muy Sonatel wala yenn kii yi, da nga fay fekk salle de sport nekk ci kaw. Man bokkoon na ci lu ma daan yàgg di proposer. Gis nga fu mu mel ni maison de la presse, saa yi ma ko masaan a romb kaw gi, salle de sport rek laa ciy xalaat, parce que dafa am benn salle de sport bu xaw a mel noonu.
Kër googu temps yi nag presse bi xaw nañ leen.
Non, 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 dana ñëpp ay waay. Gis nga.
Non, parce que fi mu toll nii saa boo bëggee dégg dëgg tamit.
Non, danañ ci ñëw. Gis nga Njëlbeenu bànneex day mel ni lu naqari, day mel ni lu amee xat-xat, waaye njëlbeenu toroxtaange day mel ni àjjana.
entreprise yi.
Mais loolu ngay gis yëpp joyanti pour nekk un bon départ.
Waaw, mais yéex na de.
Waaw, non, waaw.
Convention yi moom, wax dëgg Yàlla.
Non, mi ngi mel ni nit ñi taxaw ne gis nga fii lépp a yéex, parce que lépp a urgent ci nit ñi, parce que yaa ngi dégg nit ñi ne traque bi kañ la, ñii lu tax ñu leen di bàyyi fi, da ngay dégg nit ñi di la ko wax. Mais dafa am loo xam ne faaw mu jël temps bi mu war, donte na nag lu mel ni li jëm ci yéen dafa war a gaaw. Parce que nag saytu xool ñi jaar yoon tey. Man
Te wax dëgg Yàlla, Sénégal 7 dafa mës a nekk sur les rails.
Non, xam nga tey Sénégal 7.
Ñun moom wax dëgg neex
Man dama ko wax, dama ko wax, waxaat ko fu ngeen nekkul. Sénégal 7, Feeling Dakar, 313, dama yàgg gis manifestation yi yoo dem da nga leen fay fekk. Ñu koy jël ni ñu ko war a jëlee.
Diouf Lambaye wax na ko keroog.
Dawuñ ci dara.
Sama daal yi des na ba taay ci tali.
Non, yow moom, yow bu dee Sénégal 7, yow Waly. Waly moom, Waly de, non, Matar dinaa ci ñëw.
Ok.
Matar ñu sawar wax dëgg Yàlla. Maanaam boo bëggoon a jël tey équipe, xam nga tey benn équipe mën nga fa dem ne daal fay joxoñ kenn nit. Mais Waly ni mu mel ci reporter bu mel ni moom. Non, wax dëgg Yàlla am, y a rien à dire. Tappaloo woo leen, boole woo leen nag ñi nga xam ne ñoo daan ànd ak policiers yi di signaler nit ñi ci RC yi. Am na, nañ ko wax, am na. Te tey am na ci ñoo xam ne tey ñi ngi mel ni du ñoom.
Ñun dañoo mës a liggéey.
Maanaam am na ci ñoo xam ne tey.
Correct.
Ma ne am na ci ñoo
ma ne dëgg neex Yàlla, gars yi war nañ leen.
Am na ci ñoo xam ne bokkoon nañ ci ñi daan signaler nit ñi, te tey ñi ngi recycler waat duggaat ci biir. Jamono dana ñëw, danañ ko wax. Mais Sénégal 7, ku leen xam yow Matar Cissé, Waly, waxuma nag ñoom en dehors de kii nu mu tuddati jiili, nga xam ne ci procès yu mag yi lañ xamante. Daanaka sama kër sax dama leen daan wax yenn saa yi fekk leen ci naaju tàng ngeen nekk ak bu ñuy chargé, dama ko mujj ne ko demal suñ kër nga chargé fa ak yu demee noonu. Mais loolu ku ko xool da nga xam ne wax dëgg Yàlla bu gars yi doon xool ku gënoon a tëdde njaaxaane, pas sax participer ci projet bi. Xam nga man participer ci projet bi doonut lu may rek bëgg Sénégal, parce que Sénégal moo soxla ay jaay doole doon fi nekk, góor ñëpp taxaw. Góor ñi nag niñ taxawee woon di wàcc, man réew mu naqari bon dong moo taxoon nit ñi xam ma ak yooyu. Mais Sénégal c'est bàyyiwul, parce que mënoon ngeen a topp di encaisser. Donte nag maison boo dem, presse boo dem, fekk fa kenn nit wala ñaari nit ñoo xam ne daanaka nguur gi lañ fa nekkaloon. Am na fi, am na fi Sénégal 7, ndax xam naa daa bariwut nag comme ni mu baree ci feneen, mais am na fi ay tappalekat moom foo dem fekk ko fa. Mais yéen en masse, suñ leen xoolal ñi nga xam ne tey ñoo gën a taxaw nekk ci biir kii bi di ko lijjanti.
Ba pare ñu ñooy chaîne, première chaîne leader.
Non, di ko ñàkkante ku mel ni Waly, maa ngi
fàttaliku suñuy 2 millions abonnés yi kenn amu ko fi.
Maa ngi fàttaliku ba ko waa ji buux.
Mu naan ko bu ma buuxaat.
Ba pare continuer nag te micro bi.
Man
xofut maanaam man Waly loolu xam nga nit ki maanaam xam nga professionnalisme daf ma neex ci nit. Fit tamit daf ma neex ci nit. C'est pas pour rien ma bëgg ku mel ni Ousmane Sonko, bëgg ku mel ni Wade.
D'accord.
Man ku ñàkk jom du ma la liñee, même ci presse bi ñu ñàkk jom def ma ak ñoom neen. Mais loolu moom na gaa yi gaaw ci mbir mi, taxawal mbir.
surtout
Mais nag xam nga balaa new nux nux ni war war.
D'accord.
Affaire yi metti na, mais xaar leen tuuti. Faaw dafa am lu ñu doon segg rek, parce que dafa bare ñu leen rax ñoo xam ne ay tappalekat lañ.
Waaw, loolu baax.
Voilà, loolu la woon quoi, voilà.